Yasaay auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Khalifa rappeur ah. Waaw, alors asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Waaw yasaay, alors fi may tàmbalee lii kaaminu alxuraan la, Baxara ba Naasi. Yaa ko gis dey. Waaw, Baxara ba Naasi ah. Waaw, di wax ni nag lépp lu may wax ah, utuma si tur, utuma si buzz, utuma si xaalis. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese laa siy wut. Ak yaa ngi dégg, waaw, porter drapeau laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak défendre dëgg, défendre maanaam jaam boo xamante ne nii muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la àndal. Man looloo ma dugal si mission bi, loolu kese moo tax may wax. Waxuma pour buzz, waxuma pour tur, waxuma pour dara. Yàlla xam na lu si xol yi. Bu fekkente ne li may wax, lépp lu ma munti wax du dëgg, Yàlla man bu ma am dara si Baay Ñas, Yàlla naa gën a alku Sénégal, Yàlla mu am dara. Voilà, laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kase moo ma si dugal. Waaw, alors tey si tey nag fi may tàmbalee, waxoon naa ko fan yee nee passé Sénégal 7, benn lobby boo xamante ne nii moom moo topp sama benn mbokkum taalibe bu jigéen boo xam ni Yàlla da ko may ay pouvoir. Yaa ngi dégg day, mu nekk nitu Yàlla, biddéewam am doole, biddéewam ndax di xëccu nguur. Waaw, mooy façon jigéen yi nga xamante ni ñooy jur nitu Yàlla yi ba pare di jur tamit président. Yaa ngi dégg. Léegi nag tey si tey moom, comme ni ma ko waxee woon si 12 ans yee passé, 2012 ba 2024 bii, Macky Sall sonal na ko huit. Waaw, sacrifié ko. Tey si tey nag lu may wax si wàllu ñoom seen sacrifice ni muy demee, ñoom dañuy gis maanaam ku am biddéew, mooy li ñuy def chasse aux étoiles des élus, comme ni ma ko doon expliqué Sénégal 7, donte ni ndax bàyyi woon naa ay détails yu bëri. Waaw, mais ñoom ni ñu toppee xale yu jigéen yi ak yenn gars yi, parce que seen biddéew dafa am doole. Nee naa leen ñëpp ñi ñuy soxla ñuy jël, booy xool célébrité yi nañuy jël ak jigéen yi nga xamante ni maanaam seen biddéew dafa am doole. Donte dañ leen di jëndal ay appartement, ay oto, di leen yóbbu Dubaï ñuy voyager, loolu noonu yëpp, même bu dee dañ siy def ay centaine de millions sax, ñoom li ñuy jël si xale yu jigéen yi moo ëpp 100 000 yoon fuuf. Waaw, parce que ñoom franc-maçon yi, nitu seytaane yi, biddéewu xale yu jigéen yi ñuy sàcc noonu ba pare di suul seen biddéew, di fay seen biddéew, loolu day gën a yokk maanaam seen ay pouvoir ñoom. Waaw, day gën a yokk seen ay maqaama ak seen ay daraja. Boo leen gisee Macky Sall 12 ans yii nii biir Sénégal fii comme benn roi, comme benn empereur, dañu waxante dëgg, lu ko neex laan def te du mujj fenn. Macky Sall def na fi lu ne saawaay yi. Waaw, te askan bi sax yu si bëri gaan, askan bi yenn saa yi daanul sax mën a génn, ba ñu bëri dañ doon wax naan askan bi gars yi dañuy liggéey, dañuy noot. Du dëgg, lépp comme démb si ñun fàttewuñ fi dara. Jamono yee passé na Sénégal 7 bi ma waxee si dossier xale bu jigéen bi, wax ni amoon na tamit ay homme d'affaires yu bëri yu si nekk. Waaw, homme d'affaires yu bëri saa waay xoola ñu ngi si même lobby bi, c'est le même lobby, même secte bi la. Waaw, seen loge nee naa leen moo newoon fee ginnaaw à Assemblée nationale, te homme d'affaires yi si bokkax artistes yi yeex, yaa ngi dégg, ñoom am nañ lépp parce que pyramide la. Xam nga pyramide am na lu gën a kawe ba lu gën a suufee. Am nañ sax maanaam ay journalistes, ay animateurs. Récemment nii, récemment, tout récemment, jënd nañ ay boy tiktokers yu bëri. Waaw, ñu ngi si buruxlu bu metti parce que même ay boy patriote sax laa lay wax nii, dëgg rek laay wax te Yàlla tax, du ma tuumaal, du ma sosal kenn. Ay boy patriote yu bëri ah, ñu tuddee seen bopp ay influenceurs ah, nekk si TikTok beex yi ñoom seen ñu si bëri jënd nañ leen, jox leen xaalis bu bëri. Yaa ngi dégg. Waaw, parce que ni ñu leen jëndee noonu maanaam si buruxlu bi la. Waaw, si côté buruxlu bi rek nañ nekk. Waaw, pour maanaam booyooyu noonu xam nga bàyyi leen si biir, maanaam du ñu génn di dénoncer, di wax si ñoom xam nga, ak di dénoncer yenn injustice yi. Waaw, booy yu si bëri jënd nañ leen, te tamit ñi ngi fépp ah, ba si site internet yi xam nga. Waaw, média yi, waaw, ñoom ñi ngi fépp, ñi ngi saawaay ba si, waaw, fépp daal, couche sociale fépp foo munti laal ñi ngi fa. Te ñoom maanaam gars yi ñuy jël noonu yëpp, sama genre yi nga xam dañuy génn ànd ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, après dañuy dëkkal fu ñu dañuy jéem a dëkkal fu ñu dëkkul, naan kii waxu dof lay wax, di jéem a détourner opinion bi.
Waaw, moo tax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëkkate, moo mujj. Te ñooñ di jël xaalis, nañ xam ni saa waay li ñuy jël noonu dem ànd ak jaahir yi, nañ xool ren ba déwén, incha Allah rabbi. Waaw, tooke bu bon la, weesu na sax riiba saaku deret, waaye lu waay def boppam. Léegi femme bi, jamono yee passé moo waxee ci Sénégal 7, nee naa la jamono yooyu ñëpp ñu ko doon topp, mayoon nañ ko jàmm di ko daw, comprendre na? Waaw, mais léegi dañ ko toppaat, sonal ko huit, te nee nañ 5 ans yi nii dañ koy sacrifier waat. Boo déggee sacrifice, ñoom dañuy génn, maanaam kenn si ñoom bu ñëwee ne maanaam moom moo koy jënd, bu ko jëndee par exemple ay milliards, ah ñoom dañuy jël si milliards yi, lobby bi dañuy jël si milliards yi tas ko. Comme femme bi zone bi mu dëkk noonu, dañuy jël waa koñ beex ñëpp gaa jënd leen, xam nga. Waaw, ba si boutique yeex, xam nga, fépp gaa dañ leen di jënd. Léegi bu ko defee femme bi lépp lu ñu koy munti def, ñëpp dañuy waxante si moom. Bu rombee si koñ bi, gars yi nañ la ne nañ waxante seen biir ne romb na fee la dem. Te dañuy yor ay clé passe partout. Bu femme bi génnee rek dañuy dugg si néegam. Bu ñu duggee si néegam nax di fa def sobe, comme ay deretu xaj, xam nga, di ko takkal sobe, di si def yu bon, ba si ay yu muy jëfandikoo pour ay bagaasam moom si boppam, gars yi dañ koy yàq. Xam nga lu ma la wax? Waaw, loolu noonu yëpp mooy li ma la wax, parce que femme bi dafa sell, dafa yiw, te moom du mooy Yàlla. Waaw, du mooy Yàlla, te tamit day jaamu Yàlla, sell, yiw. Jamono yee passé rek boo leen xool, moom mi ngi tuddee boppam tamit ange gardien wu président Ousmane Sonko. Sonko bi nga ko jàppee, gars yi di si dem Inde di def xam-xam yu ñuul yu ne bu ko faat, ah moom saa waay xoolal noonu la taxawoon si baatin comme ay góor Yàlla yu bëri di ñaanal Sonko. Te moom maanaam macha Allah ak ay pouvoir am yi ko Yàlla may, moom daan na liggéey loo xamante ni lépp lu ñuy def Sonko si moom lay ñëw, te da ko daan gis si yaramam. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà. Léegi nag femme bi boo gisee ñu topp ko ba léegi naan dañ koy sacrifier, bëgguñu mu am doom, parce que xam nañ li si moom, xam nañ dooley biddéewam, xam nañ ni kii bu amee njaboot am doom, président lay jur.
Célibataire.
Waaw, loolu yëpp naa si ñëw. Xam nañ ni bu amee doom instant bi président lay jur wala nitu Yàlla bu àdduna yëpp di xam. Yaa ngi dégg? Mais moo tax nag bëgguñu mu am doom. Yàgg nañ ko yabal ay jëkkër. Am benn jamono boo xam ne benn mbokku Sall, benn mbokku Macky Sall direct, ah yabaloon nañ ko mu takk ko. Te jëkkëram ñëpp ñu koy takk, wala jëkkëram ñu koy takk sax dem ba si biir ñu dugal leen si lobby bi. Ñoom ñëpp instant bi ay borom xaalis nañ, ñoom ñëpp lekk nañ si xaalis bu dul jeex. Yaa ngi dégg? Léegi femme bi lépp lu muy ëmb, li mu daan ëmb yëpp, gars yi dañ daan yàq ëmb bi. Waaw, soit dinañ yónni ay nit def le tout pour lekkam wala waree fa, xam nga, buy lekk lekkaale seen tooke yi, bu ko defee mu avorté. Waaw, avorté na lu bëri, yàq nañ ëmbam lu bëri, parce que xam nañ li si maanaam biddéewam, xam nañ ni maanaam kii bu amee doom ya, te xam nañ ñoom kii bu amee doom rek soxlatuñ ko, comprendre na? Moo tax ba léegi sacrifié nañ ko, nee la 12 ans yi, 5 ans yi teg nañ si bakkan ne par la force kii biddéewam ni mu amee doole duñ bàyyi mu sedd, par la force dañ koy sacrifié. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, moo tax nag man ma siy wasulu àq te Yàlla rek a tax état bi, lillahi wa rasulillah, état bi gis nga ñu bëri ñu ngi si dugal instant bii nii, ah ba si ay xawma service secret, ay renseignement, ah ñu si bëri gars yi dugal nañ leen si, jënd nañ leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax duñ leen wax dëgg bi, dañ leen di gëmloo ni ah booy bi de dafa dof, ay waxi dof lay wax. C'est faux, doful, doful, jinne jàpp ko. Billahi wallahi watallaahi, barki Maulana Cheikh Ibrahim moo leen gën a wér ñoom fuuf. Doful, jinne jàpp ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Yi ñuy gëmloo nit yi naan kii dafa dof, c'est faux, gëmul, ah doful, doful. Nit xoola, nit njaay la normal, maa moom chaque jour ñu jokkoo. Yaa ngi dégg? Ñëpp ñooñu noonu ñëpp dañ leen jënd. Moo tax na si état bi jug ngir Yàlla war a suulaa, nañ si teg seen ay renseignements généraux yi gën a jub, renseignement yi gën a jub, ah nañ leen dugal si dossier bi, ñu xam ni saa yi lépp lu may wax dëgg la. Waaw, fii kenn waxu fi waxu dof. Est-ce que yaa ngi dégg? Amuñu sax jot boobu, ñoo leen gën a muus, gën leen nite fuuf. Waaw, léegi nag yow femme bi ba si fi mu dëkk noonu, ay dëkkandoora max ñëpp gars yi leen jënd, def ay caméra cachée, nga xam ni femme bi saa yu génnee dañ koy xam ak yooyu noonu yëpp di espionné, xam nga, di ko topp, yónni, di ko yónni ay booy ñu koy gaaral. Booy dañuy toog sax si taatu palanteeram di ko gaaral nanka xalifa bii nii, ah léegi ñu jënd ko. Te bi nga ko jëndee, ah waaw, dina la trahir, ja jël xaalis. Bu jëlee xaalis sax kenn du la gëm. Yi ngay wax ay waxu, li ngay wax nañ gëmloo ñëpp que ni waxu dof ngay wax, kenn du la gëm. Waaw, te yow, ah yow sax fi mu toll nii, ah xaw ma lan nga bëgg forcer naan da ngay am doom. Génneel yooyu sa xel, duñ la seetaan, duñ la mus a bàyyi ngay am doom. Te sa vidéo xoolal, duñ mës a bàyyi mu sedd, di ko topp, di ko gaaral.
Ba même femme bi bu génnee sax laa lay wax, même patriote yi sax laa lay wax, patriote yi nga xamante ni bi muy metti, ah, ñoom ñëpp gëmoon nañ femme bi, xam ni femme bi lépp lu muy wax dëgg la, parce que lépp lu mu leen di wax dañ koy gis. Patriote yooyu ñu si bëri laa lay wax, jar nañ ci suuf jox leen xaalis. Léegi tey si tey ñu ngi ànd ak ñoom. Est-ce que yaa ngi dégg? Dem nekk si lobby bi naan ay non, boy bi waxu dof lay wax wala affaire yooyu. Récemment nii Grand Théâtre li fa patriote yi organisé woon, ah, femme bi mi ngi fa woon, mais dañuy sax yónni saa waay xoola ay photographe ñuy ñëw di ko photo ay position pour jéem a ñaawal photo bi, xam nga, di monter ay vidéo, xam nga, lépp daal di ko séquestrer, di ko diaboliser. Xam lu ma la Macky Sall bi mu fi nekkee daan nañ jël ay ouvert, ay bluetooth yooyu noonu, xam nga, di si def ay son wu muus ak ay son wu xaj, bàyyi ba xaaju guddi ñëw tegal ko ko. Mais dañuy avertir dëkkandoor yëpp, teel leen wax, parce que ñoom ñëpp dañ leen di jënd. Loolu ay milliards et des milliards la. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, yow da ngay ñëw nii simplement parce que dëkkandooram nga wala genre yooyu, ñu ñëw nandal la, jox la exemple benn 10 millions wala 20 millions. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, yow nga ànd si. Xam lu ma la wax? Loolu la état bàyyi ni nga si gën a jug te Yàlla tax. Président Ousmane Sonko moom laay lancé message bi direct ak Diomaye. Maa ngi siy waxtaan ak benn kilifa bu nekk présidence, mais moom xam na bu baax lu may wax, parce que moom yàgg na xam combat secte yi ak formation yàgg na ko mëne. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, yaa ngi dégg? Tey sey Sonko booy bi lu mu daj ci yéen ci baatin, ah, man mun naa ne kenn daju ko si yéen si baatin. Man loolu leer na ma ko waa kaamin alxuraan laa téye. Est-ce que yaa ngi dégg? Donte ni bëri na ay nit Yàlla leen di ñaanal, waaw, mais maanaam ngir Yàlla war a suulaa da ngeen ko taxaw jàppale ko. Képp ku ko jàppale ak képp ku ànd ak moom na xam ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la àndal. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, man pays Yàlla bi kese moom si dugal, du xaalis, ndax bu doon xaalis man proposé nañ ma, su ma si bëggoon 100 millions naa dem ñu jox ma ko, ma trahir ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Te moom sax lu si bëri day tiit naan ma ay xalifa, est-ce que doo ma trahir dem ànd ak ñii? Ma ne ko yow man combat yi fu mu toll nii, su ma demee jël seen xaalis mooy que ni man war naa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu Yàlla ma si Yàlla musal. Yaa ngi dégg? Tey sey nañu fexe ba booy bi am jëkkër ju baax, am njaboot. Yaa ngi dégg? Nañ ko libéré, nañ ko libéré, ah, nañ ko libéré si lobby ak secte seytaane yii nii, franc-maçon yii ko topp ne par force du am doom. Te ñu ngi waaj a sacrifier instant bii nii si 5 ans yii nii may wax ak yow. Te xam nga, te femme bi xëy na si 5 ans yi bu jàllee xëy na mun na dugg si ménopause xëy na quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, mooy li ma la wax, may la nañ ko jël dëkkal ko fu baax, fu wóor, foo xamante nii seen ay renseignements généraux ak seen ay sécurité ñoo koy topp di ko superviser guddeex bëccëg. Yaa ngi dégg? Ba si wàllu ay lekkam ak affaire yooyu, gars yi dañu dem ba xool fi mu dëkk, dañ jël branchement ndox boo xam ni spécialement pour femme bi la, pour femme bi di ko sangoo. Léegi seen ndox boobu si la ñuy def yi ñuy def. Xam lu ma la lépp pour suul vidéo femme bi, pour maanaam di ko um, pour di ko tëj. Non, dañ bëri doole. État xam na lu may wax, te képp ku ma weddi jàppal ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga weddi. Ku ma gëm, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga gëm. Parce que man tout au début bi ñuy xamante, man dooma xoon quoi, mais dañ dem ba si biir ñu ne ma kii lépp lu muy wax dëgg la. Ba pare ma jot ndigal pour jàppale ko. Est-ce que ay dégg? Te ba nii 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 ma wax ak yow saa waay, xoola man mii di wax ak yow, man ñi ngi may topp di ma fexe lavage cerveau, xeetu lavage cerveau bu dul jeex pour ma bàyyi femme bi. Jamono yee passé maa moom dañ naan waxante sax yenn saa yi ñuy xuloo, parce que yooyu yëpp ay def-def la, dañuy jéem a séparer pour ma bàyyi ko, ma abandonné ko à leur propre main. Est-ce que yaa ngi dégg?
Kon ay franc-maçon lañ, ay franc-maçon.
Ay franc-maçon, ay nitu seytaane, dégg lu ma la wax? Ñoo ko topp sonal ko witt. Yaa ngi dégg? Lépp lu may vidéo, lépp lu may wax, même bu dee une heure de temps, bu si dagg dara, dugal ko, autorités yi gis ko. Yaa ngi dégg? Te na si autorités yi jug, parce que man incha Allah rabbi wax naa ko, naa ko yóbbu sama sëriñ Baye Cheikh Mamour Insa. Waaw, Baye Cheikh Mamour Insa man mooy sama sëriñ. Te man macha Allah alhamdulilah doy na ma. Xam naa ñu bëri ñuy dugg xëlwa ñoo xam ne ku si dugg xëlwa di seet borom jamono saa waay, ah, Baye Cheikh Mamour Insa nga fay gis. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñun macha Allah alhamdulilah dëgg nañ àndal.
Léegi femme bi xanaa
Waaw, léegi nee naa la naa ko yóbbu si moom incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Te bu ma ko yóbboo si moom, seede Yàlla ba pare, femme bi dina génn wax.
Waaw, na génn wax.
Waaw, dina génn wax. Buy génn wax naa la woo yow nga ñëw. Nañ organiser wu def ko en direct. Bépp journaliste bu bëgg ay si affaire bi na la def signe wala na ma def signe man.
Man kay maa ngi
Semaine prochaine incha Allah rabbi, mais en direct nañ koy def.
Waaw, maa ngi En direct.
En direct. Femme bi waxal boppam, expliquer, wax lépp, parce que ñu ngi def le tout pour mu bañ a génn wax. Allahu akbar. Nañ bàyyi nodd bi.
Ah.
Yow yaa ngi dégg, ñu ngi def le tout pour séparer ma man ak femme bi, pour ma abandonner femme bi, ñëw jël xaalis, xam nga. Waaw, ba bàyyi femme bi quoi, comme ñu ko ñu bëri defee.
Parce que ñooñu di wax ay patriote, dem saa waay ñu jox leen xaalis pour ñu jàpp ni femme bi ay waxu dof lay wax, affaire yooyu noonu, xam nga. Waaw, di ko jéem a saboter, di ko jéem a diaboliser, xam nga. Waaw, wala du wala comme ça di jéem a monter ay vidéo, di ko tuumaal, di ko sosal. Ñooñu saa waay ñoom ñoo jàppee seen bopp ay patriote de, mais ce sont des faux patriotes, duñu ay patriotes. Yaa ngi dégg? Te dem nañ ànd ak jaahir yi, dem nañ ànd ak Lucifer ak seytaane, nañ ko xam. Voilà. Tey si tey nag, aduna bu gàtt bi bu la jaralee saawaay loolu, yow kase la ku deex sa bàmmeel. Mais dama ni la, femme bi Ndeye Coumba Gadiaga bii, lépp lu muy wax dëgg la. Yaa ngi dégg? Waaw, pays Yàlla bi firndeel na ma ko. Te moom saawaay xoola Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass la àndal, salaay salaam. Ya nee naa la, depuis bi mu am 13 ans mi ngi koy feeñu ak Baye Niass. Salaay salaam bi mu nekk xale mës na ko feeñu ne ko di nga dund ba benn jamono jaahir yi nang la sonal trop, mais man du ma la mus a bàyyi. Waaw, te xamal ni lu mu metti metti lépp muñal, nga xam ne maa ngi ànd ak yow, te yàgg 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 yow yaay am dëgg, am ndam seen kaw. Est-ce que yaay dégg? Voilà, man salaay salaam moo ma si dugal. Te nag saa waay man du ma si dara de, du ma si dara. Voilà, benn lanceur d'alerte laa rek, loo xamante ni nii saa waay xoola si Yàlla mun day jar si man. Ñi war a xam dëgg bi, xam dëgg bi ba pare jug si. Biñ si jugul nañ xam ni xoola war nañ. Te salaay salaam du si mës a ànd ak ñoom. Sa est-ce que ay dégg? Yàlla du mës a ànd ak warkat. Moo tax nañ jug si kii, ñu jàppale ko, ñu dimbali ko. Yaa ngi dégg? Li ñuy bañ noonu mu am, ñoom nitu seytaane yi, lépp lu ñu def muy xaalis ak moyen milliard rek lu ñu si mënti def ne kii du am doom, dañ koy sacrifier, dañuy suul biddéewam, sàcc biddéewam. Ñun sénégalais yëpp, muy opinion bi di autorité yi, askan bi, ñun ñëpp bu ñu gëmee nekk ay jullit, war nañ gëm ni saa waay xoola ñun tamit war nañ def suñu kéemtalaay kàttan ba moom mu am jëkkër, am si njaboot. Est-ce que ay dégg? Parce que yàlla jëkkër yi muy jot a am yëpp, gars yi dañ leen di jënd, dañ leen di jënd, tuur leen xaalis. Yaakaar naa war na amagum quatre wala cinq jëkkër. Te jëkkër yooyu noonu yëpp saa waay xoola xoola dañuy dem ba si biir, saa waay gars yi tuur leen xaalis, parce que femme bi day ëmb, nee la ñuy yàq ëmbam. Comprendre? Di ko jox muy lekk, ba léegi amagul doom. Te nee nañ 5 ans yi dañ koy sacrifier pour mu bañ a am doom, parce que loolu ñoom day yokk seen pouvoir. Ñoom bu ñu ñoom femme bi nga ko femme bi ñoom bi nga ko jaayee, bi nga ko jaayee, kenn si ñoom bu ko jëndee exemple 10 milliards, mun na am si femme bi 1000 milliards. Est-ce que ay dégg loolu? Saa waay xoola, xam-xamu maam franc-maçonnerie la, secte lu existe la, lu am la. Billahi wallahi wa tallaahi. Yaa ngi dégg? Kon na si autorité yi jug, lépp loo wax nax fàttali si des. Waaw, damay junj lekk fi mu toll nii di wax. Te femme incha Allah rabi bu génnee dina nettalil boppam, dina waxal boppam lépp. Yaa ngi dégg? Waaw, mais na ñëpp xam ne lii du ay waxantu, du caaxaan, du pour wut buzz, du pour dara. Waaw, combat wu pays Yàlla bi la, combat wu laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg? Waaw, te maa ngi ñaan bépp autorité bu dégg lii, man na ma contacter. Est-ce que yaa ngi dégg? Man su ma contacter, du gis ngeen bërki Demoo Ndiaye wax naa ba wax vidéo bi nga xamante femme bi amoon na ko si gars yi doon ñëw këram si lalam di fa def yu bon. Lim si li ma si lim si commandant bi seetaan vidéo bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu bu dul woon dëgg nga foog man sañ naa wax naan damay tuumaal gendarmerie wala dara. Nañ waxante dëgg, man mii di wax ak yow sonn naa si ñuy parce que même sama famille sax laa lay wax nii, sama njaboot fu ne na ñuy jaar di jéem a dugg, di jéem a dugg sama njaboot pour ñu def le tout pour ma bàyyi. Xam lu ma la nii ma wax ak yow, sama soxna malheureusement saa waay xoola maam ñi ngi duuloo, xam nga mi ngi may mere depuis, parce que yaa ma gën a xam, mi ngi may sonal gaan pour ma bàyyi affaire yi, te moom xamul. Xam nga dama koy expliquer, mais malheureusement du dégg, parce que seen ay nit nañuy yabal, seen ay nit nañuy yabal ñuy jar sama soxna, di jar sama njaboot. Xam nga, waaw, si naan sama soxna di ko wax ay wax naan ay looy doyee kii, ay waxi dof lay wax, bàyyil dof bi. Xam lu ma la comprendre na? Waaw, mais tey see man laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal famille, moo ma gënal lépp. Xam lu ma la te tamit récemment nii sama gaale, dem nañ ba jënd maanaam bon bi. Xam lu ma la, xam bon yi bu ñuy génn di dem boutique, xam nga, jënd ko, convaincre ko ba di ko def jox affaire bu muy def si lekk. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, man yooyu yëpp saa rek moo ko xamal, te moom doful de. Moom gis nga saa gis nga bi ma ko tëkkoo kii ko, waa gaale bi sax daan nañ suturaal nii, ñëw naan nañ koy jàppale, mais moom moo la gën a xam li mu def. Te instant bi bàyyi na, te xam na bu baax li ma ko wax, na si jéem a duggaat xool. Xam lu ma la fi may lekkee ak boo yi may koj di jéem a dox ay médiation yooyu yëpp, saa waay xoola munoo leen wax a wax a wax muus lavage cerveau loolu leen munti def. Man ma chaque fois ni ngeen di defee, man noonu laay ñaanee Yàlla mu saxal ma si laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bu ma mus a trahir combat bi. Yaa ngi dégg? Falaa yam nax ba incha Allah rabi ba femme bi génnal boppam. Dégg nga? Junj doy na borom xel. Waaw.